أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mënul rombul lii mu war wax. Di nuyu bu baax suñu bopp, suñu jarbaat di Sëriñ Cheikh Joral Mbacke, di ko jox wàccuwaayam, di ko siyaare bu baax a baax ci ëttu maamam bii mu toog tey. Nga xam ne tey, comme ni ko Sëriñ Cheikh waxee, ñu ngi koy xoolee Sëriñ Touba suñu maam Xaadimu Rasuul, di ko xoolee suñu maam Seydi Hadji Malick, muy Touba ak Tiwaawoon, di ko xoolee ak mbooleem ëtt kër yi. Kontaante ci yow bu baax, boo xam ne Yàlla moo xam fu mu yem ci suñu xol. Di nuyu kilifa diine yépp, di ko teg ci loxo ustaas Serigne Cheikh, te mu yëkkati fi kàddu yu am solo yi léegi. Di nuyu président daayira bi, di suñu jarbaat Serigne Mahamadou Lamine Sy, mu jottali ñu ko ci mbooleem ñi mu jaboote ci biir daayira bi yépp. Ñëw ci suñu bopp nag, muy la sous-préfet. Sous-préfet, ñi ngi lay nuyu bu baax Fall, di la siyaare bu baax, di la tatagal, di la ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la te yokk la ci barke guddi gi nga xam ne ñu ngi koy amal fii tey ci Afé Jolof. Te Afé, ñun ñi fi dëkk fekk fi baax, ñu xam Afé lu mu làmboo. Ci barkeb Afé, ëllëg boo fi ñëw, Yàlla nga fi ñëwee ak yokkute ba yëg na kowe nga. Yéene nañ la ko, ndax dañoo ànd ak yow ci liggéey bu rafet, gis sa taxawaay, muy la sous-préfet. Suñu collègue maire yi fi teew yépp, suñu doomu ndey, suñu xarit Yoro Sow yëkkati seen kàddu, waxal ko mbooleem maire yi nga xam ne teew nañ fi ak yi fi teew, waxal ko mbooleem délégation maire yi fi teew ak yi fi teew. Yoro, jërëjëf. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di jël suñu nuyu di ko teg ci sa loxo, nga jàllale ñu ko ci mbooleem maire yi nga xam ne ñoom nga doon wax seen kàddu. Di nuyu suñu doomu ndey, suñu xarit ak Moussa Ndiaye, maire de Thiamène Pass. Fii yaakaar naa ne du guléet Moussa ronu tànt boo xam ne ñu ngi koy amal fii ci Afé. Loolu yàgg na am. Kon li yàgg am tey moo continuer rek amaat tey. Moussa, jërëjëf, ak mboolem waa Thiamène Pass yi naa di nuyu suñu mag, suñu xarit Aboubacary Sow, maire de Boulal. Moom mën nañ na sax suñu najaay, ndax xaritu suñu najaay la bay daam. Du ma woo téléphone mukk te njëkkuma laaj ci Afé ana Baye Daam mu mel. Baye Daam it wax na ma fi nga jaar ak moom. Aboubacary moo ñu fare woon foofu, Yàlla na ko Yàlla fay. Gën na tax ñi fonk Aboubacary, ndax ñu amuñu lu dul suñuy mbokk. Kon nag ku ñu wutu ci suñu mbokk, surtout ci suñu nijaay nga xam ne mooy suñu wàjjur bu jigéen, ku ñu ci wutu wutaay bu tollu noonu, danañ ko wax ci biir suñu ay mbokk. Aboubacary, Yàlla na Yàlla fay. Di nuyu suñu mag Aset Sow, di suñu lépp, di suñu xaritu bopp. Moom mën naa ne li may wax ak moom, daanaka mën naa ne néew na ay maire yu ma koy wax. Du ñu toog 2 fan ñett te waxuñu. Su ma ko woowul, moom woo. Lépp ci lépp dañuy waxtaan, ci bokk gi, ci politique bi, ci li ñuy dénkaane bi ñuy dénk te ñu war cee def ay résultats yi ci xaar, ci lépp la ñuy waxtaan. Aset, maa ngi lay nuyu bu baax. Afé mooy Déaly, Déaly mooy Afé. Loolu Yàlla dogal te yow wane nga ko. Kon Aset, ñu ngi lay.
Ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la te dëgër la ci barke jotaay bi, barke suuf su tedd su sell si di Afe. Di nuyu délégation bi teew yëpp. Mën nañ ci ràññee soxna Kumba Jaw, suñu jigéen, yónnee na fi délégation, di suñu xarit, di suñu lépp, Assane Kandji le maire, ñoom Abdou Sène, Badou Niang, ëmb nañ délégation bu mag, ñoo ko teewal fii. Soxna Kumba, ngeen jot li ñu nuyoo soxna Kumba Jaw, nee ko ñu ngi koy sant di ko gërëm. Toujours rek ñu ngi wane ne Afe mooy Sagata, Sagata mooy Afe. Ngeen jottali ñu nuyoo bu baax waa Afe ak waa daayira bi yëpp, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di nuyu délégation yi fi teew, ñu mën ci ràññee délégation suñu jarbaat Alaaji Malick Ndiaye, di président Assemblée nationale, ma yoroon ndaw jiite ko, ak Aliou Diop ak Khalifa Niang suñu doom, ku mel ni Sayar Mbaye, ku mel ni Mor Oto, te nekk leen fii. Ñoom ñëpp ñi ngi teew fii. Ñi am mbégte ak kontaan kàddu yi ngeen fi yëkkati. Yàlla Yàlla sàmm leen. Di leen ñaanal nag, li ngeen wax lépp Yàlla ngeen ko def. Waaye nag seen wax yaa ngi gën a bëgg a bëri seen jëf ji. Góorgóorlu leen ci jëf waaye te bay wax. Yàlla Yàlla jàppale leen. Di nuyu waa kat Khalifa Sall, te ñu wax leen léegi am na ku leen fi teewal. Macha Allah, gàdda kut gàdda, ñu lay nuyu bu baax, di rafetlu sa teewaay. Kon délégation yi bu lay nuyu bu baax, di rafetlu sa teewaay. Kon délégation yi bu car yi di suñu xarit, di suñu mag, di suñu doomu ndey, di suñu dëkkandoo Maham Ka, te Tigel jiite. Tigel moom mooy Afe, Tigel mooy Afe. Loolu moom bu ma ko waxee kenn du ko wet. Tigel, yow mi jiite délégation Maham jógee Carni, Yàlla Yàlla fay la, te ak bokk rek a tax nga di ko def nag. Loolu xam nañ ci dara. Tigel bu baax la. Nee naa ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla na bu mu gaaw, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Waaye bis bu fi jógee woon, booy boo ñu ne pusa ba réer. Bis bu fi jógee woon, ñëpp nañ ànd na pusa ba réer na. Muy Tigel, Yàlla rek a tax may wax, ñaw rek la fi nekk. Yàlla Yàlla yàggal ko fi. Noonu dana fi yàgg, ndax def katu lu baax la te ci bokk la ko jëm. Te borom xam-xam yi wax nañ kuy defar ak bokk. Kon Tigel, Yàlla Yàlla fay la. Ñu ngi jottale sa nuyoo, suñu nuyoo ci yow, nga jàllale ci suñu mag, suñu xarit Maham Ka. Ci gàttal daal, nuyu na délégation yëpp, moo xam ki ñu tudd ak ki ñu tudd. Sëriñ Lamine Sy bu Siin Abdou, ñu ngi leen nuyu ak waa Siin yëpp, di rafetlu sa teewaay. Mu mel ni délégation bi am na ku ci dooleem, muy chef de cabinet président assemblée Xaar Ndofène. Moom laa jotoon it wax ko na ma waxal sama jarbaat gàmmu Afe. Defe naa ne àgg na, ndax délégation bu liis bii bu taaru bii mu fi yebal, ku ko xool xam ne El Hadji Malick foyewut kër maamam. Fii nag mooy kër maamam, ndax sëta baara di la ak Daaru Saane, te ñun ñu ñooy Afe. Wax leen ko nag na bàyyi xel kër maamam. Man mii maire bi de ëppaliwuma ko fi, lu ma fi war rek war na ko fi. Comme nag moo ñu faree ca kaw, mën na fee def sax lu ma munta def. Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu def fi lu rëy loo xam ne ñëpp danañ ci teg seen bët. Waaye nag sama jarbaat wax na ko léegi, nee na gaa yi fi newoon kat dañ leen doon nax.
Waaye góorgóorlu rek ba naxee ñu ni ñu gaa yi naxee woon, ndax lu mu néew mu bëri am na lu mu fi def lu teg suñ bët. Loolu it ci lan leen di xaar te Yàlla leen ko Yàlla defal. Di gërëm waa Afia ci benn.
Fajal ñu aajo yëpp. Lii ñu jot a am, Yàlla na jëm kanam, Yàlla na gën a dëgër. Xol yëpp sedd nañ, tabaarakallah. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di sant groupe bi nga xam ne moo ànd ak Pape Malick ak Alioune Diagne ñi nga xam ne moo doon firi. Waaye xam naa moom ko sant ci mu jël na, xam naa ganaar yi ko waa ñangeen yi tegal ak bëy yi doy na ko sëkk. Waaye yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla guddal seeni fan, yokku leen wér, fa tabaarakallah. Kontaan nañu lool, tabaarakallah, macha Allah. Boo demee ci sëriñ bi, seedeel ñu ko loolu. Kontaan nañu, tabaarakallah, macha Allah. Ñaanam it nangu nañ ne Yàlla nangu na ko. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaye boo ñu wanee gannaaw it, danañ ko xamal ne ko ka nga yónni woon, la nga bëggoon defal nañu ko. Kon ñun ñëpp ñu ñaan te dugal aajo yëpp. Yàlla Yàlla nangu. Fatiha, salaatul fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، لطيف لطفه دائم اللطف. الله يا لطيف الطف بنا. اللهم يا حليما بالألطاف نجنا مما نخاف، ويا غياث المستغيثين أغثنا، ويا قاضي الحاجات فاقض حاجاتنا، ويا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير. كن محيطا بنا ونجنا من كيد الأعداء وكيد الشياطين وكيد الجن برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ونجنا من كيد كائدين وسحر الساحرين وخدع الخادعين وكشف الكاشحين، ونجنا من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم باسمك الشافي اشفنا من كل مرض ما علمنا وما لم نعلم، وكن مغيثا بنا يا ودود، يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريدك. نسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. اللهم يا ستار فاسترنا بسترك الجميل الذي سترت به نفسك فلا عين تراك، ببركة إن الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله. صلاة الفاتح. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.